Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma la sahla illa ma jacaltahu sahla, wa anta tajcalu alxazna ida chita sahla. Allahumma la sahla illa ma jacaltahu sahla, wa anta tajcalu alxazna ida chita sahla. Allahumma la sahla illa ma jacaltahu sahla, wa anta tajcalu alxazna ida chita sahla. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy faral di ànd ak ñun ci suñu waxtaan yi nga xam ne ñi ngi ko jëmale ci madxal ila dirasati al fiqh al maliki, mu nekk ab ubbi ab caabi boo xam ne day dimbali ki bëgg a jàngat ngiiru imaamu Malik, mu xam wan yoon la war a jariñoo ngir mi. Gannaaw tomb yi nga xam ne moom moo jotoon a jàll ci leeral lan mooy am ngir, lan mooy ngiiru imaamu Malik, lan mooy fiq, lan mooy usul madhabil imaamu Malik, yan ñooy masadirul madhabil imaamu Malik ak qawaidul fiqh al maliki ak ya ca topp. Suñu tombuk tey mi ngi jëm ci tadbirul xilaafi inda al fuqaha. Maanaam xam nañ ni boroom xam-xam yi wuute nañ ci ay masala yu bari, waaye wuute googu taxul woon ak noonoo dox seen diggante, taxul woon ak mbañeel dox seen diggante, taxul woon ñuy boddi konte di bàyyente. Kon dañoo fexe woon ba gérer xilaaf bi doxoon seen diggante ba mën a dund ci jàmm. Maanaam tadbirul xilaaf inda al fuqaha mooy ñu gérer wuute gi ñu wuute ñun ba mën a dund ci jàmm, dund ci dal, wuute ba pare ànd ak di dund ci jàmm, dara du dox suñu diggante. Loolu mooy tadbirul xilaaf, mooy suñu tombuk tey. Tadbirul xilaaf nag ñëpp xam nañu ngir imaam Malik ñu yittewoo bunt bii la, tomb bii la, muy gérer wuute bi, bàyyi xel wuute gi boroom xam-xam yi wuute, ba tax bu ñuy tashriya ahkaam yi ñu di ko bàyyiwaale xel. Loola jàppalal na Maliki yi ñu taxawal ay qawaid fiqhiya yu baree bare yoo xam ne nii yëpp day dellu ci muraatul xilaaf, mooy di bàyyi xel wuute gi nga xam ne boroom xam-xam yi wuute nañ ko ci masala yi, muy feeñ ci ni nga xam ne noonu la ñuy yoonale ay atte. Su ko defee loolu dina yell ci njëlbeen laata ñuy dugg ci mawdu bi ñu leeral lan mooy xilaaf. Xilaaf mooy ci gàttal rek wuute gi nga xam ne boroom xam-xam yi dañ koy wuute ci masala. Mel na masala ñëw, Maliki yi am ci dégg-dégg bi, Shafii yi am ci dégg-dégg bi, wala keneen ku bokkut ak ñoom ñaar wuute ci am masala. Ba ci suñ jamono ji, bu fekkente ne ñun ñu bokk benn réew wala ñu bokk benn mazhab dañoo wuute ci benn masala, diw sàngam gise ko nii, diw sàngam gise ko nii, te kenn ku nekk ci ñoom mu taxawal ko ci ay fondement, mu am ay adilla yu wér yoo xam ne moom mooy cëslaayam. Loolu moom mooy alxilaaf. Xilaaf nag mu nekk loo xam ne alquran yoonal na ko ci ay ayaat ak ay ahadis yu baree bari yoo xam ne dañ ciy dégg ni moom xilaaf mbir la moo xam ne mënta ñàkk, bal sax mbir la moo xam ne tabii la, maanaam daruri la, Yàlla moo ko mooñaaleeg doomu aadama, il faut ak wuute di am ci seen diggante. Moo tax borom xam ne dañuy wax ni alxilaaf moom zahira la boo xam laa yumkin taxaashiha, mbir la moo xam ne kenn mënu koo daw, kenn mënu koo sori. Kon xilaaf il faut mu am. Léegi lan moo des? Comme que ñun fokk ñu wuute, nan la ñuy gérer wuute bi, fexe ba jariñoo ci, fexe ba jariñoo ci ngir suñu dund gën a mën a ñoŋ. Waaye daw xilaaf moom, wax ne bu fi kenn wuute ci benn masala, loolu moom mënta nekk. Moo taxoon borom xam ne di wax ni alxilaaf moom mazharun min mazahiri al iradati al kawniya, maanaam ni Yàlla mooñee àdduna, ni Yàlla bindee àdduna, daf mel ni daf ci am mooñaale ak nit ñi, moom il faut ñu wuute ci seen diggante. Moo tax jéem a dindi xilaaf ci nit ñi, fexe nit ñëpp bokk benn rëy, benn masala bi ñëpp bokk ci niñ ciy doxe, loola moom xeetu wax loo xam ne dafa jomm la. Léegi su ko defee lam moo des rek mooy muraatul xilaaf ak tadbirul xilaaf ba mu nekk loo xam ne day mën a yéwénal suñu dund. Moo taxoon al imam Ibn al Qayyim rahmatullah alayhi di wax ne wuquu lixtilaafi bayna annaasi amrun daruriyun la budda minhu li tafawuti agraadihim wa afhaamihim wa quwa idrakihim, walakin al mazmumu bagyu baadihim ala baadin wa udwaanu. Maanaam wuute gi nga xam nit ñi war na danañ ko wuute ci seen diggante, seeni mbir, loolu mbir la moo xam ne lu mënta ñàkk la, Yàlla moo ko moo ñaale ñoom, ngir ni lan seeni dégg-dégg, ni ñuy déggee ak ni ñuy xalaate ak ni ñuy gisee ak ni ñuy xamee moo wuute, xel yi dafa wuute. Kon nag li nga xam ne moom la ñuy tabax ci xel muy masala yi, il faut wuute am seen diggante. Kon wuute moom dara nekku ci, waaye li nga xam ne nii moom la ñuy tere rek mooy wuute boo xam ne day indi ak mbañeel, day indi ak boddi konte, kenn ku ci nekk taxaw fee wax ni lii mooy sama kuréel, ñun ñoo gën a wérle, ku bokkut ak ñun wérlewut. Loolu mooy li nga xam ne nii Yàlla bëgg ko. Ba tey imaam Ibnul Qayyim di continuer di wax ni fa ida kaana al ixtilaafu ala wajhin la yuaddi ila altabayuni wa taxazub wa kullu min almuxtalifina qasduhu taatu Allahi wa rasulihi lam yadurra dalika al ixtilaaf. Su fekkente ixtilaaf bi xëcciwut nit ñi yóbbu leen ci loo xam ne nii ak mbañeel daf cee am ak noonoo, fekkee indiwul ak mbañeel ak noonoo ak boddi konte ak bàyyante ak waxante lu ñaaw, su fekkee àggut foofa rek moom ixtilaaf boobu moom dagan na. Waaye am ma ixtilaaf boo xam ne nit ñi day tax ñu bàyyi konte, ñuy boddi konte, di sorente, di gàddaayante, ba kenn ku ci nekk di tuumaal sa moroom, comme ni muy amee ci suñuy jamono, ci suñu jamono ji, booba ixtilaaf moom bokkut ak bu Yàlla bi Yàlla yoonal. Kon ixtilaaf ak xilaaf muy wuute ci masala yi, wuute yi dégg-dégg, wuute yi gis-gis, ni ñuy gisee àdduna, ni ñuy gisee, ni ñuy dundee, ni ñuy jaamoo suñ borom sax ba ci wuute ko. Su fekkee lu ñu tax tabaxal, lu ñu tabax ci ay adilla la, mbir la moo xam lu sharia yoonal la, bal sax raxma la. Sharia daf koo yoonal ngir mu nekk yërmande ci xeet wi. Borom xam-xam yi seenu dégg sharia dëgg-dëgg mooy bi ñu fexee ba def ixtilaaf, wuute, mu nekk yërmande, nga xam ne xeet la buy te xeet la ci xeet yi wone yërmande sharia ak yaatal gi nga xam ne sharia yaatal na ko, ubbil jaam ñi bunt yëpp. Moo taxoon dañuy dégg ci borom xam-xam bu bokk bu mag bu ñuy wax Alqasim ibn Muhammad, bokkoon ci fuqaha yi gënoon a mag ci Almadinatul Munawwara, mu wax ni: laqad nafaa Allahu bi ixtilaafi asxaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi lamali, laa yacmalu alaamilu bi ilmi rajulin minhum illa raa annahu fi saa. Yàlla jariñ na jaam ñi, Yàlla daf leen a jariñ ci wuute gi nga xam ne saxaaba yi wuute nañ ko ak ñi ñëw ci seen gannaaw ci masala yi. Dafa mel ne wuute googu ñu wuute ci seen biir ak njariñ la ñeel jaam ñi. Maanaam nu mu nekkee njariñ mooy man su fekkee masala mi ñaari saxaaba dañ cee wuute, kenn ku nekk am ci dalil, bu fekkee bii dafa xat, mën ngaa jàpp ci beneen bii. Bi benn saxaaba mën naa wax loo xam ne day metti, day tiis, waaye ñu gis beneen saxaaba wax loo xam ne moo gën a dëppook ak yoonal ak yolomal ak yombal. Su ko defee boo ci jàpp rek day wér. Nit ki bu fekkente ne saxaaba bi la mu wax yombut ci moom, mu dem jàpp la moom saxaabaam wax, la beneen saxaaba wax. Kon loola dañ ciy dégg ne wuute gi nga xam ne wuute nañ ko ci masala yi day ubbil jaam ñi ay bunt yuñ mën a jaamoo seen boroom. Buñ mënta jariñoo masala mi rek, mën a jariñoo masala mi. Moo taxoon am na aalim bu mag bu daan bu ñu wax Qasim, ba tey jii Ibnu Wahb day wax ni jëlee nañ ci Ibnu Qasim, ci Qasim muy wax ni man daal dafa mel ne masala yi li ma ci gën a neex daal xilaaf am ci. Bu ci xilaaf amee rek, day ak yombal daf ciy am, ak jàppandal daf ciy am, ba nit ñi mën a jaamu seen borom, ngir ni law kaana qawlan waxidan la kaana annaasu fi diqin wa innahum aimmatun yuqtada bihim, fa law axada rajulun bi qawli ahadihim kaana sunna. Su fekkonte ne benn wax dong moo am ci masala mi, te masala mi wax jooju nekk wax ju diis loo xam ne day metti ci nit ki, il faut ñu war koo jàpp, te buñ ko jàpput dañuy mooy suñ borom subhanahu wa taala. Kon loola day metti. Am maa nag su fekkee xilaaf daa am ci masala mi, am ay aara yu bari, te aara yëpp nekk yoo xam dañ koo tabax ci ay adilla, ay cëslaay yu wér, su ko defee nit ki dana am droit jàpp ci boo nga xam ne moo gën a dëppoog diine, moo gën a dëppoog tabiaam. Boo defee mu nekk koo xam ne ku tabax dundam la, ku tabax jaamoom la ci ni Yàlla digle. Kon loola day tekk ni xilaaf moom yërmande la. Borom xam-xam yi it wax nañ ni maarifatul ixtilaaf daruriyatun lil faqih. Borom xam-xam bi nga xam ne ni ab faqih la, mooy taxaw di wax naan Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, du ubbi ci diine, ku war a xam bunt bi ñuy tuddee ixtilaaf la. Ndax am na ci ay masail yoo xam ne dañ cee dëppoo, kenn wuute wu ci, loolu ñu tuddee masailul ijmaa. Waaye am na masailul xilaaf, masailul ixtilaaf, masail yi nga xam ne borom xam-xam dañ cee wuute. Yooye nit ki daf koo war a xam, ngir bu xam gi mu koy xam mooy tax nag dëndam mën a yaatu, mu mën a ubbi ko, dëndam mën a leer, ba mu mën a dékku keneen ku bokkut ak moom. Amma su fekkee ne xamul ni masala mi am nay wuute, day jàpp ne la mu jàpp dong nga wér, te fekk ne am na leneen lu wér lu bokkut ak li mu jàpp. Su ko defee day nekk nit ku xat xol, nit koo xam ne ku du ubbiku, du mën a dékku keneen ku bokkut ak moom. Moo taxoon Qataada di wax ni man lam yaarif al ixtilaafa lam yashum anfuhu al fiq. Képp koo xam ne xamul xilaaf, xamul masaayil yi nga xam ne borom xam-xam yi wuute nañ ci, kooku day dafa mel ne kuy dégg fiq la rek, waaye xeeñtoogul sax xeet wa, ko xamagul dara ci xam-xamu fiq. Hisham Ibnu Ubaydillahi Razi day wax ba tey ni man lam yaarif ixtilaaf al fuqahaa fa laysa bi faqih. Képp koo xam ne xamut masail yi nga xam ne borom xam-xam yi wuute nañ ci ak la tax ñu wuute ci, kooku nekkugul ab borom xam-xam, nekkugul ab faqih. Su ko defee ñu xam ne borom xam-xam yi wuute gi ñu wuute ci masala yi nekkul loo xam ne ni lu ñu taxawal ci seen bànneex la wala nim leen neex rek. Déedéet, dafa am ay sabab yoo xam ne moo tax ñu wuute ci masala yi. Bépp wuute boo gis borom xam-xam yi wuute ko ci masala, dañ koo tabax ci kaw dalil. Dalil ci kenn ku ci nekk am na cislaay boo xam ne moo ko may mu mën a wuuteeg moroom borom xam-xamam. Moo tax ni ñuy yaakaaree ni noonu la borom xam-xam yi wuutee, nga xam dañu naan ah lii de borom xam-xam dañ cee wuute, ay waxi fuqaha la rek, demewut noonu. Fuqaha lii ñuy wax, waxi Yàlla, waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la.
Kenn ku ci nekk nag daf koy génnewee ci ni nga xam ne moom la ko déggee. Su ko defee moom, comme que am mujtahid la, am na capacité mën a dellu ci waxu Yàlla ak waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mubasharatan. Subaa loolee nga xam ne moom lay déggee ci waxu Yàlla ak waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mubasharatan, loolu waxu Yàlla lañ koy jàppe. Moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni moom moo ko yoonalal saxaaba yi, ndax ñoom daan nañ wuute te suñu ñëwee du wax kenn yow la nga jàpp moo gën a wér wala yow la nga jàpp wérut, wala mu di leen tajriix, di leen jam ak di leen ko tere. Day daf mel ni daf leen di bàyyi kenn ku ci nekk rek muy am droit di wuute. Xadisu gazwat Bani Qurayza, loolu ñëpp dégg nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ni laa yusalli ahadukum illa fi Bani Qurayza. Booba ñu ngay dellu, muy leen bu kenn julli tàkkusaan lu dul ca Bani Qurayza. Waxtu julli jot na, saxaaba yi ci yoon wi am ñu ni waaw, sallallahu alayhi wasallam daf ñu ni woon bu leen jullee Bani Qurayza mukk, waaye nag waxtu wi jot na, kon dañoo war a jullee fii. Ñoom ñu julli. Am na ñu gis ni moom il faut dañoo war a dem ba àgg ca Bani Qurayza, donte waxtu wi day jeex, ñu jullee fa. Bañ dellusee ba ci saxaaba ci sallallahu alayhi wa sallam, ñu nettali ko wuute gi nga xam ne moo amoon seen diggante. Loola taxul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jam kenn wala mu yedd kenn, wax ni kenn nekkul ci dëgg. Daf mel ne ñoom ñëpp la yoonal, kenn ku ci nekk ni lam jàpp moom wér na. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na yar saxaaba yi ci wuute ngir ñu mën a dëppoo ci seen biir, ngir ñu mën a déggante it, ba bu wuute gi nga xam mooy am seen diggante it bu mu indi ak boddi konte, waaye na nekk loo xam ne nii day jur njëriñ, day jur ak mën a gën a mën a dëppoo. Su ko defee borom xam-xam yi biñ xamee ni wuute mënta ñàkk, masail xilaaf yi bari na, saxaaba yi wuute nañ ci seen biir, taabi'un yi wuute nañ ci seen biir, ñëw ci seen gannaaw ba ci ay jamono ay may wuute nañ ci seen biir. Kon masailul xilaaf mi ngi nii. Léegi lan moo des? Kon mooy muraatul xilaaf ak tadbirul xilaaf. Xilaaf bii ñu bàyyi ko xel, gérer ko ba mu nekk loo xam ne day participer ci liy développer suñu dund, li xam ne mooy yombal suñu jaamu, ni ñuy jaamoo suñu borom subhanahu wa taala. Moo taxoon ñu wax ci ay wax yu baree baree bare yoo xam ne nii day tekki ni xilaaf moom mënta ñàkk, day tekki ni xilaaf dañ ko war a bàyyi xel, day tekki ni wuute ci am masala yi wurta eggale nit ki ci ak boddi konte wala bàyyante. Moo tax Yunus Sadafi day wax ni: ما رأيت أعقل من الشافعي، ناظرته يوما في مسألة ثم افترقنا ولقيني فأخذ بيدي ثم قال: يا أبا موسى، ألا يستقيم أن نكون إخوانا وإن لم نتفق في مسألة. Imaam Ibnul Qasim, imaam Shafii rahmatullahi alayhi dafa doonoon boroom xam-xam boo xam ne ku ñeme woon munaazara la, jamante ci xam-xam. Waaye nag bu daan jamanteeg nit ki ba bañ ji ba munaqasha bi jeex, foofa day mel ni Yàlla day roof ci moom ak cofeel bu baree baree bari goo xam ne mooy jëm ca kam doon munaqashaal. Moom lu mu mën a munaqasante ak yow it, bu munaqasha bi jeexee, moo lay fekk fa nga nekk, njëkk laa jox loxo, njëkk nuyonteeg moom. Yunus Sadafi day wax ni man dama doon munaqasha, gisuma ku ëpp xel imaamu Shafii, ku gën a ñew, ku gën a muus imaamu Shafii, gisuma ko. Mu ni lu tax? Damaa ñëwoon bis di munaqashanteeg moom ci benn masala, waaye biñ teqalikoo dañoo masala mi dafa jeex rek, mu jug nuyu ma, jàpp ma, jox ma ñaari loxo, daan ma wax ni: yaa Aba Muusa, neex na lool ñu nekk ay xarit, nekk ay mbokk, nekk ay wëllëre, donte nga xam ne am na ñuy wuute ci yenn masala yi. Gisal dégg-dégg bi, nii la nit ñi war a àndee, maanaam war a wuute ci ay masala, wuute ci ay mazahib, wuute ci ay turuq, waaye nag li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk moom dañ caa war a ànd ak ubbiku, ànd ak ceeg yaatu dënn. Nga xam ne kon nit ku mat sëkk mooy ki nga xam ne nii wuute gi mu wuuteeg moroomu nitam daf koy jàpp, daf koy dolli ngir mu gën a jàpp moroomu nitam. Waaye su fekkee ne wuute gi nga wuuteeg sa moroomu nit ki ci ay masaayil fiqhiya wala suufiya, turuqiya, day tax nga mën a bàyyi sa moroomu nit ki, wala nga di ko jam, wala nga di ko tuumaal ba di ko sosal, loola moom nit ki ak mat nekkagul ci moom. Moo tax borom xam nga di wax ni bokk na ci ay am na dañoo tegal ay am na ay aadaab, ay teggin yoo xam ne nii nit ñi dañ ko war a bàyyi xel ci masaayil yi nga xam dañ cee wuute. Teggin yooyu bi ci njëkk mooy ixtiraamu ra'yil muxaalif. Ki nga xam ne wuute nga ak moom ci masala,